Ñu daal di koy kon mujjee ak Youssou Ndour, le roi di mbalax. Youssou nag nekkoon na fi ministre conseiller, ba yàgg mu nekk fi ministre de culture, def naa suma juumulee. Gannaaw ba nag mu mujj ci génnaat dem jëli ab micro. Gannaaw ba nag gaañe bi ñu ñàkkee pouvoir bi, nee na woon tekk lu yàgg, démb génn na, nee na nañu bàyyi wax ji ak salteel gi ñi Yàlla moo leen fi teg te ñu nangu ndogal. Alaaji Mouhamadou Diouf.
2024 dafa am ay xew-xew yu fi am, mais bi ci gën a majeur moom mooy réew mi dafa waroon a tànn majorité bi nga xam ne ñoo voté pour président Bassirou Diomaye Faye. Ñu demaat élection, majorité bi nga xam ne que moom mooy voté pour le premier ministre Ousmane Sonko. Kon nag buñ ko xayma ci ñi voté, majorité bi jël nañu seen kàddu ak seen baat jox ko waa Pastef. Gis naa yéene yi waa Pastef. Nit nag yéene la am, yéene yi rafet na, maa ngi koy rafetlu. Yàlla nañu Yàlla jàppale ñun ñëpp ba yéene yooyu mottaliku, mat ba Sénégalais yëpp gis ci seen bopp. Ah, waxoon naa ko toujours, damay dellu si samay woy: bu fukki nit di gas, fukki nag di suul, pënday bari rek, waaye payoor du mën a. Kon nag dañu yéenante jàpp ñi nga xam ne ñoom la ñu jël teg fii, ñu jàppale leen ba ku ci nekk li nga xam ne moom mooy yéene Sénégal nga mën ko réussir ci jàmm ak dal.
Mi ngi noonu, Youssou Madjiguène Ndour la. Ñu ngi nuyu bu baax a baax Bodian, mi ngi nekk service neurologie bu Fann. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax ak waa neurochirurgien. Neurochirurgien rek la Bougane waxoon ni ñett lañu, xaw ma ñaar lañu. Far gars yi génneel ko lu mat 50 presque yu fi ne ci Sénégal, waa neurochirurgien. Kon kii ma nga nekk neurologie la nekk bu Fann.
Neurologique la nekk. Kooku moom wax dëgg Yàlla Ñu ngi koy jaajëfal ndax it c'est li muy liggéey dafa compliqué.
Bodian.
Waaye nu mu mën a def chaque jour ñun lay seetaan bu baax a baax pour doog a jubli si affaire.
Neurologie lu muy liggéey lan la?
Neurologie mooy ubbi boppam nit. Waaw, day ubbi bopp. Neurologie mooy ubbi bopp. Bu ubbee boppam nit, xool, defar, organiser waat ko ba mu organiser, nga ubbaat bopp bi. Loolu mooy neurologique.
Ubbi ko nii ŋàpp.
Ubbi ŋàppet teg, ubbi defar ba mu normal nga ubaat. Xam nga loolu ku Yàlla mayut mënoo ko.
Bodian ñu ngi koy nuyu.
Ku Yàlla mayut mënoo ko.
Alaaji du
Alaas xam na ko.
Nañ laaj Bougane ñaata noo kii
Neurochirurgien. Non, neurochirurgien ak neurologie bokkul daal.
Neurologique mooy ñi ubbi bopp yi.
Léegi neurochirurgien mooy ñan?
Neurochirurgien mooy ñi nga xamante ni dañuy
Damay ragal nga pare Bodian yóbbu la ci yoon nag. Bodian, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Fann, di nuyu malade yeeg ñëpp.
Docteur.
Yàlla na ñëpp wér.
Billaay, docteur yi jàmbaar.
Yàlla na ñëpp wér wallaay.
Man docteur yi liñ man mënu ma ko.
Waaw, Yàlla na ñëpp wér wallaay.
Laa ilaha illa.
Ay jàmbaar la.
Coy Yàlla. Yal na Yàlla fay leen.
Dañuy fàtte seen bopp, sauver di dundu nit.
Billaay Wallaay, yal na Yàlla fay leen.
Aywa, gis nga, dégg nga li Youssou wax. Youssou daal comme nee na fal nañu leen ñaari yoon, nañu nangu dogal nag te bàyyi fukk di gas, fukk di suul.
Waaw, Youssou de soxi ba dañ ko war di ñaanal rek.
Youssou.
Waaw, na ko Sénégal yépp di ñaanal ndax jàmbaar la joo xamante ni Sénégal rek la bëgg, te it Sénégal dong ko ñor. Ndax si histoire boo xoolee Youssou politique si jamonoy Macky Sall lañ ko si ràññee. Non, bi fi Ablaye Wade, bi fi Ablaye Wade nekkee tax dawul politique.
Non, njeextal Ablaye da xeex na.
Mais bi Ablaye Wade demee ba nekk fi ba nga xamante ni ay maa waxoon waxeet ak nii di li kii réew mi, dañuy ne xaaral ma jóg lijjanti sama réew, demaat toog. Si la jóg dugg si réew mi lijjanti, président Macky Sall falu, mu dem toog. Président Macky Sall kaa mu dugal la si politique, dugal ko si gouvernement bi, def ko ministre. Kon mën naa ne li ñu jotoon a def si affaire réew mi sax président Macky Sall la, mais bu ko bàyyee woon sa la mu nekkoon moom, ba mu falee ba pare si lay demaat concentré waat ci liggéeyam. Ndax ñëpp xam nañu ni Youssou Ndour capacité bi mu am mooy capacité bi président di am. Lu mu war a am am na ko, lu mu war a mel mel na ko, adduna bi yëpp xam ko. Kon kooku aajowul muy doon ay ministre wala muy parparloo si ay gouvernement wala muy am féete. Mais nag ku demee ni président Macky Sall moom moo du bàyyi jàmbaar.
Du bàyyi jàmbaar.
Fu mu seen jàmbaar dana def kéemtulaay kartam ba boole ko si boppam. Mais ba Youssou Ndour demee ànd ak moom, moom Macky Sall ñuy doxal di doxal di doxal di doxal ba mu xam ne président Macky Sall mi doxin wii muy doxee doxin wu Ablaye Wade doon doxee la. Te moom jot nañoo ànd, mais xaj na am na si yoo xam ne mënu ko ndax gor la, mais dañuy roseet bàyyi Macky Sall ni ko demal, man moom mënutuma ànd ak yow, toog jàpp boppam. Ba fi mu nekk nii si toogaay boobu la nekkoon ba si élection yi jàll. Kenn dégg ko mu dem wote, kenn dégg ko mu joxe ndigal, kenn dégg ko mu def leen. Dem na wote ñëwaat toog jàpp boppam. Ba si léegi nii loolu la nekk. Gis na nag ni Sénégalais yi Moom Sénégal yi la àndal te gis na ni Sénégalais yi ñii la ñu àndal.
Waaw, mais Nga baal ma bala ngaa ñëw ci nga baal ma.
Muy président Bassirou Diomaye ak ki nga xamante ni mooy ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko.
Nga baal ma
Ñoom la Sénégalais yi àndal, moom mu encouragé Sénégalais yi pour ñu gën a ànd ak ñi nga xamante ni ñoo fi nekk, ñu mën a liggéey pour jubbanti ah.
Buggul ma laaj. Assane, xaaral bala ngaa ñëw ci ñooñu. Assane, Mesere. Xaaral bala ngaa ñëw ci ñooñu.
Non, garaaw lee moom weesu naa ko, jër nga ma say laaj dara.
Baal ma laajaat.
Non, jëraaw.
Daa am lu ma bëgg a dugal.
Léegi Laajal lu nekk si kanam, mais li ma weesu moom bu ma si laaj dara.
Doo bàyyi ma dugal foofu dara?
Non, jëru ko, baal noonu.
Magee ñu arrangé bi laa bëgg a dugal rek.
Non, Déedéet, Loolu yàgg na.
Tabaski daaw. Magee ñu arrangé.
Non, arrangé wuñu. Maa ngi dem na léegi, président Bassirou Diomaye moo ñu arrangé.
Waaye kon ñëwal ci ñi fi ne. Waaye nga ni ñi fi ne.
Président Bassirou Diomaye moo ñu arrangé.
Waaw.
Moom Youssou Ndour, fu Sénégal yi féete lay féete. Te gis na ni jox nañu leen majorité en 100%, ñu laajaat ñu joxaat leen majorité. Xam na ni Sénégal yi fii lañ féete, dina dem féete ak ñoom, jàppale leen, gunge leen, Sénégal gën a mën a jëm kanam. Ndax Youssou Ndour, képp kuy defar réew mi rek xaritam nga. Képp ku bëgg réew mi, Youssou Ndour def na la xarit.
Ndax daa bëgg réew mi.
Dafa bëgg Sénégal, ndax jàpp na ni moom mooy Sénégal. Kuy Sénégal nag, képp koo xam ne mi ngi defar Sénégal, sa xol day sedd si moom. Youssou Ndour mënut a contre gouvernement, ndax lépp lu mu am xam na ne Yàllaa ko may, te képp kuy président xam na ne Yàllaa la fi teg. Moo tax mënut a contre képp kuy ab président, mënu laa contre. Président bu mu mën a doon nekk fi, moo xam mu wax déclaré ne ànd na ma ak yow, moo xam mu ñàkk ko déclaré, mais far force président bu fi nekk day ànd ak yow, jàppale la.
Waaw.
Moom Youssou Ndour.
Damaa gis koy bind fii nii.
Joxe hélas.
Ah déet, Assane.
Garaaw, joxe hélas.
Maanaam Sujet bi yow nangoo ci benn relance.
Non, jëru ko, joxe hélas.
Déet, baal ma relance.
Joxal hélas, garaawut.
Ah Alaaji, lii kenn musu ko.
Doo bàyyi mu relance yow.
Non, relance bi kii wut.
Kanu man relance lañ ma fi tegee ni lii may wax naa ci li may wax dara du ci duggaat.
Xam naa ko.
Ah.
Ko xam bu baax.
Assane bi mu ne bërit ba léegi, saa yu mu ne bërit Saa yu mu ne bërit mu ngàtt ma ma toogaat ni doo ci wax.
Taxawut de, waaw. Youssou Ndour bi li waa ji wax, xam naa loolu la ci bëggoon wax. Nee na bu jekkoo mbir du boo bëggee dugg mu bloqué la, bloqué la.
Mais xanaa ma laaj.
Waaye bu ko jekkuwut, boo waxee yoon lay xool pour mu porox doon lu jaar yoon bi lu mu xat-xat. Waa ji xam ne Assane nag, waa ji dafa observé Assane, jàngat ko.
Ah déet, man kay sujet bi nanguwul ma wax ci wala boog.
Nee na porte lu mu xat Assane Gisee tur fa lay jaar dem yoon.
Garaaw.
Ay.
Muy noonu léegi ma ko bëggoon a laaj rek mooy waa ji dafa bind nee na xanaa du Youssou Ndour mii wax naan ba fukki gas fukki suul, xanaa du Youssou moom Futurs Médias laa la bëggoon a kii rek, mais garaaw noonu laa la bëggoon laaj rek.
Joxe hélas rek dama xam.
Pare nga ci daal. Alaaji, ginnaaw bi ñu Assane dafa lee Youssou Ndour.
Waaw.
Sang na ba mu set. Poudre teg ci kaw.
Waaw.
Ni Youssou mooy Sénégal. Moo tax du nangu ko yàq Sénégal parce que moom mooy Sénégal ak yu bëree bëri. Youssou Ndour nag tey moo ñëw wax ñu lile, jàpp ni il faut ñu gëm Yàlla te nangu ndogal. Te yàgg ngaa wax loolu ni gars yi nañu gëm Yàlla, gëm ni ñii ñooy réew mi. Mu dolli ci nag ni nañ fexe ba bu fukki gas di fukki di su gas fukki di suul kon pax du am.
Waaw, xam nga wax moom lenn la, jëf leneen la. Donc nit ñi mën nañuy wax lii, jëf la leen. Même sax ci biir wax ji boo dégloo da ngay gis ni wax ji yëpp moom sax ci ñiy suul la bokk.
Mooy juróom-ñeenteel wala juróom-ñetti personne.
Mooy fukkeelu nit bi suul.
Alaaji, kii di tere lool nga
Waaw, mais déglu li mu wax, boo dégloo li mu waxee xam ne mi ngi suul.
Youssou ngi suul.
Waaw, Youssou Ndour daf ne dem nañ élection présidentielle, ñu jox ko
Présidentielle.
54%, ñu jox ko président Diomaye. Ñu dem élection législative, ñu jox premier ministre 54%, maanaam ñu jox ko majorité. Mu ne gis na yéene, am nañ yéene, mais 8 mois après nga ne gis am nañ yéene, mais jëf kañ am na luñ jëf, li jëf kañ boo waxee lële kañ booy ñëw waxal ci liñ jëf.
Loolu mooy suul.
Am na loo xam jëf la, waaw, le fait que waxoo jëf ji naan yéene. Donc Dafa mel ni gisoo jëf ji.
Loolu kay am na solo. Loolu am na solo Alaaji, am yéene defar.
Mais jëf, mais dafa am jëf fi mu toll nii romb nañ yéen yéene ñii dañ leen a jox leen ngay depuis 8 mois. Na nit ñi un peu nag arrêté di wax yéene. Gis nañ jëf ji nga xam ni muy li ñuy teg ci jamono jiñ toll nii. Li ñuy teg moom nga war a wax ne li ñuy teg dal na xel.
Bu ne woon li ñuy teg dal na xel laa nga xam ni mi ngi ci logique bi nga xamante moo la ne ah gis nañ Sénégalais yi wóolu nañ leen, def nañ lii, def nañ lii, mais tey gis nañ jéego yi ñuy teg dal na xel, maanaam romb nañ ci cadre am yéene, maanaam ki ñëw di laaj am yéene defar la am. Mais biñ ko joxee 8 mois après la Youssou Ndour di soo ko wax.
8 mois après, waaw.
8 mois. Donc gis na loo xamante ni nekkatut yéene, mais gis na jëf, gis na li ñu def ci mbay mi, gis na ko. Gis na li ñuy def ci njàng mi, gis na li nga xam ni ñu ngi koy def secteur santé, gis na yooyu yëpp mi ngi koy gis. Gis na li nga xamante ni bi tey mooy jéego yi ñuy teg, moom mu nekk homme de culture. Sunu maam yi nga xam ne saxaloon nañ leen ak yooyu, ñu lijjantiwaat mbirum histoire ak yooyu, comprendre nga, pour delloo si waat dëgg-dëgg li nga xam ne mooy dëgg gi, comprendre nga.
Ak dabu ji alal ji sàccoon.
Dabu ji, maanaam jéego yu bari ñu ngi koy teg yoo xamante ni bii tey da ngay gis ni Sénégal mi ngi loolu. Gis nañ aussi tamit armée française bi nga xamante ni bi président pare na pour tax, gis na yooyu yëpp, am na yoo xamante ni bi gis na ko mu nekk mbir yoo xamante ni bi lu ne fàng la, loo xamante ni bi kenn du ko jeex. Gis na ni nga xamante ni bi tey ni ñuy renégocier ci domaine boo dem delloo siwaat, nga gis ni Sénégal mi ngi gën a gis boppam ci lépp. Xam na lool. Gis na it ni nga xam ni noonu la sévère ci wàllu impôt yi ñu daan jël di ko maye, gis na ko. Gis na yu bare bari, gis Youssou Ndour gis na ko ci jamono jiñ toll.
Waaw, da nga waroon doyloo rek Alaaji li mu wax ni nag bu fukki dee gas.
Waaw, léegi fukk di gas fukk di suul.
Waaw.
Yaa ngi wax sànq waa ji ne xanaa RFM
Youssou moomu.
Youssou moomu ko.
Waaw.
Loolu la waa ji wax.
Waaw.
Kon waa ji gis na ni moom RFM day ci ñuy suul la bokk. Moo tax mu wax la ko, moo tax mu ne la xanaa RFM
Waaw, mais moom nee na woon télé bi ak rajo bi yoonam nekku ci. Moom ba mu ko jëlee jox leen ko du fa jaar. Da leen di bàyyi ak seen autonomie.
Kon télé bi bi muy ànd ak Macky Sall, yow pour yow niñ doon doxalee noonu naan def leen lii ak def leen laa, seen autonomie lañ ne pour yow.
Télé bi.
Waaw.
Ah, ma sukkandikoo ci Youssou.
Non, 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 boo sukkandikoo ci, bul sukkandikoo ci Youssou, borom xel nga buy xalaat. Sukkandikoo ci Youssou.
Non, moom nee dama leen a bàyyi ak seen liggéey.
loolu mooy Loolu mooy li mu wax.
Nee na moom dama leen a bàyyi ak seen liggéey.
Loolu mooy li mu wax.
Waaw.
Waaw. Dama lay waxaat ne la Youssou Ndour génnam bi lenn la.
Mooy
état, man Youssou Ndour de pare naa pour ñu teg lengey, maanaam comme rajo bi ni muy doxee ne pare na pour mu dakk.
Bàyyi na, pare na pour bàyyi xeex.
Waaw, pare na pour Waaw, déglul rek.
Mais Youssou xeexul. Ñoom Babacar ay xeex.
Waaw, mais loolu la, mais dafay Maanaam loolu kii la.
Babacar ak Assane Gueye xeex. Ak Georges.
Kii la boo xamante ni bii maanaam genre clin d'œil la, comprendre nga. Ndax après nag état dana ko wuy si loolu pour léegi mu daa dee loolu.
Kon dina am
Peut-être que ni am na yu mu bëgg a négocier yoo xamante ni bi léegi génn def na benn sortie boo xamante ni bi sortie bi si toutefois que ni yëf yi daa dee loolu yemb, parce que bul fàtte ni am nañ ay jafe-jafe waa TFM.
Ñoom.
Am nañ ay jafe-jafe ci yu bari yoo xamante ni bii am nañ ay jafe-jafe seen déggoo ñoom Babacar Fa yàgg ñu laa joowal salaire yuy tardé et cetera.
salaire yi
Am nañ ay jafe-jafe, dugg nañ ci am at, am na loo xamante ni bii état dina ko signé ay këru liggéeyukaay ci lu jëm ci wàllu communication et cetera. Comprendre, pare nañ pour teg lenge yi, waaye ngi sóoraale leen ñu.
Waaw, man de.
Ci publicité yi war a ñëw ak kii yi war a ñëw. Youssou Ndour dafa jóg commercial la, agent commercial la buy lijjanti xaalis.
Man de comme yow yaa nga ci, xam nga moom ngay déglu ci oto ba, nee nga yaa ngi ca musique ba, man mi déglu fan yi revue bi daal moom fan yi ak coppeeku am na.
Non.
Maanaam dalal ni ñu daan jëlee journal yi dal ci état bi moom.
Ma ne la.
Wàññee mi ngi wàññeeku.
Ma ne la kii yi ñu war a signé ak yi ñu war a fésal, dafa am lu bari loo xam ne état bi soxla na ko pour ci wàllu communication. Bu ñu ci kenn fàtte.
Te ñoom dañ
Sóoraale leen ñu ci Youssou Ndour génn gim génn mooy teg nañ jàjj yi. Dootuñu xeex.
Ñoom xeexuñu woon de, information la
Bu ngeen ñu séddee ci yëf yi, ñu ànd fésal yëf yi.
Information la
Moo tax bu ngeen gisee TFM suul gas wa suulatut.
Xam leen ni.
Ah, da doon suul.
Doon suul kay.
Voilà, nag da ngay font de, dañoo suul.
Da doon suul kay. Xam nga mënta tëb tëb de, réew baa ngi dox.
Kon kenn wax ak waa këram.
Moo tax mu naan yéene. Yéene jooñ moo tax ma ne la wax suul la. C'est pour bañ a vexer Macky Sall quand même. Parce que ñii jéego bu ñuy teg rek day gàccaal Macky Sall. Youssou Ndour mënut a tëb tëb apprécier ko. Est-ce que comprendre nga? Léegi mais ni mu koy waxee noonu da lay wóor ne la xeetu suul la pour parce que am na ku muy sóoraale ci wax ji. Te wartuwoon sóoraale kenn ci wax ji nag. Waaye li mu tëjee ne la ma waxoon ca sama way ba, Youssou Ndour wayam yee koy dimbali. Ne bu fukk di gas fukk di suul, pënday bari waaye pax du am.
Waaw.
Yaa ngi dégg, loolu la sànni gaa yi pour ñu ngoy ci.
Kàddu gu am solo la.
Waaw, mais dégg nga ma wax, loolu la sànni gaa yi pour ñu ngoy ci, mais pour gaa yi tamit kal sóoraale ko ci lii ñëw.
Youssou, est-ce que li muy dem télé ba bari na? Est-ce que du at ma sax benn yoon la fay dem? Assane, Alaaji Youssou Ndour lijjantiwu leen ñoom. Seen autonomie la ñu yor di gérer di doxal. Mu yor micro bi.
Sooy gaa yi dañuy signé ay contrat de.
Non, non, non.
Contrat yooyu ñooy téye télé yi de. Ñoo leen di téye de. Fi mu toll nii Youssou Ndour su kii yi demee wut noonu ci at mi dina loolu. Xam nga dafa am télé yu tàmmoon xoslu quoi. Comme may Walfadjri, xam si Lamine dafa tàmmoon xoslu.
Moom lii amul
Waaw, maanaam état bu kii mu jaay lépp lu ko télé joxoon def ci télé bi. Waaye Youssou Ndour mi du jaay ga affaire yi di def ci télé bi de.
D'accord.
Comprendre nga.
Macha Allah.
Ndax ci kanam tuuti léegi nga gis leen boo deful ndànk. Bu afi contrat yi kiiwee léegi nga gis. Boo xëyee dégg Babacar Fall naan waaw Ousmane Sonko moom macha Allah ni mu aayee nii nu ngeen ko gisee bu mu la bett de.
La nu mu la ne? Non, non, non.
Ni Ousmane Sonko aayee nii Ak saytaane yi
Kàddu yi ñu amee solo.
Non,
ñu jéem a jaxaseeg Diomaye ak yooyu loolu ñoo jàngatee saytaane yooyu loolu bu mu la bett bés boo déggee loolu.
Non, non, mais Alaaji. Exemple Babacar Fall. Su jékki-jékki gis nguur gi amaat coppiku gu am solo ci xeetu liggéey, Assane. Mais day ñëwaat wax ko su boobaa. Du RFM dañoo teg jaaj yi, mais dañoo gisaat état bi teg ay jéego yu leer yu am solo, ñu ñëw daal ni kat affaire yi am na solo. Wala boog.
Waaw, woowaat Sidaat ni ko waxal.
Waaw, Woowaat Sidaat mu ñëw toog, Sidaat joxaat ñu temps booy. Sidaat joxaat ñu la mu sax.
Ni ko waxal lu la neex.
Kër gi ñëw. Wax dëgg Yàlla Alaaji, su boobaa nag état bi moo def ay jéego. Ñoom ñu ñëw wax jéego yi, mais nekkul nii. Amul benn code phare bu fi am. Amul benn code phare.
Yàlla baax na.
Waaw, mi ngi noonu Abdou.